Nafissatou Diouf journaliste la woon, en même temps jiite woon daal TNT bi la ñu wax foofu la ca RTS. Moo nekk nii, waa section de recherche dañ ko woolu woon daal ngir oto boo xam dafa bañ ñu du ko joxe. Oto ba nag la mu teg ca loxol ñoom daal mooy moo ko moom, du oto présidence. Moo ngi nii Nafissatou.
Waaw, dëgg am na solo, ndax it wax dëgg Yàlla, nit kuy liggéey mënoo ñàkk am ab oto. Waaw, nit kuy liggéey jiite.
Kuy liggéey ku ne.
Waaw, kuy liggéey jiite war ngaa mën a am loo jëndee oto. Kon nag oto moom ku ko am, kuñ dénkoon léegi boo noppee nga am oto, ñun la oto bi nga yor, bu fekkee ni biñ la koy jox dañ ko yëkkati woon jox la ko ni la oto bii ñu la jox de, lii ñu la dénk pour nga siy dox ay yitte tax ñu jox la ko.
Waaw.
Su boobaa da nga xam ne moomoo ko.
Boo paree da nga koy delloo.
Waaw, mais nag bu fekkee da ngaa liggéey jënd sa oto, yaa ko moom, yaa ko jëndal sa bopp, dem jënd sa oto, waruñoo xool ba xam si affaire bi nga ko jëndee wala jëndee woo ko si oto bi, sa oto la, yaa ko moom. Te moom mii am na kim ràmpali, te kim ràmpali waroon nañ koo woowaale moom, xoolaale ko ba xam.
Kan?
Moom mii kam ràmpali.
Ku mu ràmpali mooy lan?
Kam ràmpali, kim ràmpali moom mii, kookaat war nañ koo xool oto yi mu yor.
Kim remplacé.
Waaw.
Lii loolu.
Bi mu jógee Ah.
ñoom fii lañ toll di Assane. Fii lañ toll nga ni kële.
Moom kim fa wuutu moom kooku jërutoon xoolaale.
Moom toppee wuñ ko ndax oto bi da ngaa jël xaalis fi ñu la dénkoon jënd ci oto de. Oto présidence lañ la wax.
Waaw, oto présidence de, bu dee leer na ko ne oto présidence la, man yaakaar naa du tontu loolu, ndax xàmme na oto présidence. Société yi ñi ñu fi ràmpali ñëpp, gis nga ki Pape Alé Niang ràmpali, gis nga keroog oto ba mu taxawal. Yaakaar naa ñi ko am Sénégal bëriwul, te ba mu noppee dafa taal dem yoonam, kenn néewu ko oto bi moomoo ko.
Mais mbir yi mën naa bañ a doxee noonu, mën na nekk ab date, maanaam date sàngam war ngaa mën a indi oto bi.
Non, oto yi daal ku ko moomul, am na ñoo xamante ni bis bu ñu defee passation dañuy indaale oto bi, xam na ni moomuñu ko. Bu ñu defee passation ba pare dañuy yëkkati caabi ji jox ki ñu doon defee passation ni ko seen oto ngoo.
Mais mën naa bañ a demee noonu laa wax.
Mais la taxaw mu tax mu dëgër ni oto bi moo ko moom, otoom la, waaw.
Assane, yëf yi mi ngi nekk ci loxol enquête, nga ni moom oto bi.
Nga ni lan? Waaw, dëgg dëgg daa mel ne amoo dégg-dégg.
Ah déet, yëf yi ma nga teg nii ñu koy déglu, nga ni moom oto ba.
Waaw, joxe Joxe hélas.
Kon affaire jëratul enquête, moo ko moom.
Joxe hélas.
Ah déet, damay laaj rek.
Nga ni ban oto la si?
Génn.
Yow ban oto ngay wax? Si ban oto ngay wax otoom yi?
Ah d'accord, c'est bon.
Waaw.
Amul problème. Kon comme yaa ngi ci ban oto la garaaw.
Sëgg la.
Alaaji Nafissatou de, fi mu toll nii mi ngi ci yoon nii, oto bi nag nee na moo ko moom. Bind na ay bind yu bari sax, xam naa topp bu fekkee mën nañu ko capturer nga wanaale ko. Am na bind yu bari bind yu justifié ni moom moom oto bi.
Waaw.
Waaw.
Waaw, mais xam nga moom li nga moom amul problème, mais mën ngaa moom loo moomut, mën nga.
Parce que mi ngi noonu di waat de, nee na ci barkeb salaatul fatiha.
Waaw.
Allahu akbar.
Ah, waat naa ni.
Très bien.
Waaw.
Ah, bi may Nafissatou Diouf ba tey mosuma soxla alalu kenn.
Waaw, loolu mooy kii.
Sama ngir ak sama yar araamal na ko. Waaw, wax na yu bari daal, waat na ko ci salaatul fatiha.
Waaw, léegi waat yooyu yëpp jaru ko. État moom xamut ay waat ci barke.
Ah, état xamul waat. Non rek, non ça rek dafa mel ni moom moo yor état rek.
Non, non.
Non, ça des fois day taxaw taxawaay boo xam day mel ni moo yor état.
Daa war a xam waat.
Déedéet, xam nga am na yoo xam ne bi ay am na bés mooy seetaan benn théâtre, waa ji ñu wax ko barke xaw ma lan sa kii du man waat ci Alxuraan, waat ci kii, ndekete yoon te moom la woon kat.
Waaw.
Mais xam nga prensaay gars yi dañuy def lenn, maanaam dañ leen di jox oto, ñu dem bay waaj a daanu, lijjanti mbirum jënd ko ci beneen anam. Comprendre nga? Bon, man damay njort ni est-ce que demeewut noonu ba tax, parce que du oto bu mu dem jëndal boppam moom la ñu ko war a kii, peut-être mu nekk oto bu ñu la joxoon.
Waaw.
Ñu jox la oto ne la oto bi kat mooy loolu, ñu dem ba yëg ni affaire yaa ngi kii, ñu créer situation pour jaay la oto bi ci beneen anam. Comprendre xam nga peut-être saa dañ koy def Fekk ne mu nekk oto boo xamante ne bi kii la, mais nga jëndaat ko ci beneen forme.
oto présidence.
Xam nga am même Racine mi ngeen di wax, am na ñoo xam ni wax nañ ko yooyu ne dafa jaayaat oto. Am na benn waaye bu ñoo ne jaayaat oto bi boppam nangam, te oto bi mu ngi ko jëndee woon nangam. Xam nga yooyu tamit pareen saay mën na, bu fekkee ne oto buy jar par exemple 60 millions, nga ñëw jaayaat ko sa bopp 1 million. Comprendre? Est-ce que yaa ko moom? Te lee yaa ngi ko jëndee ci l'argent contribuable lañ ko jëndee woon, ne oto bi oto nangam la, ñu dem ba ci yàgg ñu ne léegi créer benn situation jaayaat ko sa bopp ci nangam. Est-ce que loolu nekkul ni problème oto bi yooyu la? Parce que bu dee loolu la, État boo defu ndànk mën na ko nangu. Waaw, parce que man damay ragal ni nag noonu la demee. Ma ne damay ragal ni mën na demee noonu quoi. Li tax ñu ñëw ne ko sa oto bi moomoo ko. Ñay ñëw am nañ ay papiers yu leen wan ne moomu ko.
li tax mu dëgër Li tax mu dëgër.
Waaw, li tax mu dëgër peut-être que ni ñi ko jaarale fi ñu ko jaarale mën na mu ne maa ko moom parce que dama ko jënd. Mais am na yoo xam ne boo ko defee pertement mën na la ci dikkal. Comprendre nga? Tey jii bu fekkente ni bii tey su Assane mii jëndoon nañ ab téléphone jox ko ne ko téléphone bi iPhone bi kat pour liggéey la, mu jekki-jekki lijjanti kii ba jëndee ko kii prix 50 000.
Waaw, te muy jar 700 000.
Naa ne waaw, def passation de service na waaye téléphone moom sama téléphone la parce que maa ko jënd. Bu ñu xoolee yëf yi dañuy xool ndax njaay ma jaar na yoon wala jaar yoon ak lu tax nga war koo jënd. Ku nu mu demee. Yooyu man jàpp naa ni loolu moo tax ñu wax ko. Par contre nag ñooñu mën nañoo am problème parce que gars yi bi ñu njortee ni yëf yaa ngi loolu rek, am na ñu bari ñoo xamante ni bi noonu lañ doon def di jaayaat oto yii di def yenn yi pour rawale. Loolu xeetu rawale la. Léegi nag xaw man du ma ne ci la bokk ci ñu doon def loolu day loolu enquête yi moo koy wane. Comme que moom wax na daal, xam naa ni ci kanam yëf yi dina gën a reer ndax dëgg-dëgg noonu la demee.
Ah, enquête moo koy wane.
Ah, bu jëndoon oto bi xaalis
bopp wax léegi.
Kan?
Kan?
De laaj ko ay waxam. Wax naa ko pare li si alhamdulilah alhamdulilah li si jàll na sama fu.
Dégg li ma ne laaj saay laaj ko ay waxam rek.
En tout cas daal.
Ah, say wax jot a dellu.
En tout cas daal loolu daal mooy mbir mi quoi. Man daal jàpp naa ni ñi ñëw ne ko sa oto bi moomoo ko.
Waaw, man jàpp naa waatam yu rëy yi moom alaaji am na fu mu ko teg. Mën naa nekk nag mu wax façon bi nga mu nekk façon bi nga wax. Maanaam jënd ko ci geneen anam.
Ci beneen anam.
Mais texte bii moom yaakaar naa kii wax nii.
Parce que bu demoon moom jënd ji ab oto. Du waatee ni danaan oto bi maa ko jënd ji woon tel bërëb. Mais man dama jàpp ni oto la boo xam ne dañ ko joxoon ñu créé waat am njaay. Man loolu laa ragal yëf yi demee ko.
Waaw, ndax mënut a tudd ki ko jaay yooyu.
Ah.
Mais ndax tudd ki ko jaay.
Loolu yëpp enquête koy leeral.
Waaw, acca da ngay génnewaat ay sew sew.
Génnewuma dara.
Non, sew sew loolu yëpp enquête koy leer. Non, li mën nga wax sax mais li enquêteurs yi war a def loolu da nga leen di bàyyi seen yëf, mais yow xam nga da ngaa déraper. Daal di dugg ci li enquêteur yow da nga conclure enquête ba.
Waaw.
Da nga ko tëj.
Daal di moo ko moom.
Waaw, daal di ne moo ko moom, yow léegi jarutul enquête.
Man xam nga man dañ may waatal.
Waaw.
Ku lay waatal?
Ci waat laa sukkandiku.
Ku lay waatal?
Dëgg la, ci waat yi la sukkandiku.
Waatalee da daa war a gëm.
Ki wa Yàlla nee na ci waat yi la sukkandiku.
Waaw, buñ la waatalee da ngaa war a gëm.
Mais waat nag billaahi wallaahi tallaahi la de.
Loolu la nga bëggee.
Déedéet, waxe waxul noonu de, waateewul noonu de.
Lu mu waat?
Waateewul noonu.
Li mu waat nii kay waat mënu ko gën a rëy.
Waaw daal, waaw dëgg la, li mu lii rek li mu waat a ngi noonu.
Waaw.
Waaw, kii kañ kii dina ma liir kii jënd loo ma fi ñaari lixlaas. Ñaari dama bii lixlaas bi aatu ko ci ban Assane laa xam lu mu doon def ci daara ji.
Alaaji
Te dama ko woo de Assane Diop dafa ji lixlaas tànn di dem ba aatu ko.
bàyyil daara Assane Mais alaaji, est-ce que dégg nga li mu la wax carrément? Mais Assane lixlaas xaame na ko.
Xàmmewu ko de.
Xàmmewu ma ko de.
Sëriñu daara war naa jóg.
Dara daa xam.
Do barki alxuraan sëriñu daara ay Assane war naa jóg ci Assane.
Ah.
Ah, ndax ma lu man si xanaa delloo ma si daara ji. Ma ne xanaa wooluwaat ma, buñ ma wooluwaatoon ma delluwaat.
Assane yow it doo daara buñ la fa yóbbu da ngay yàq daara ji.
Mu ko yàq daara ji ba léegi maa ngi say dem di.
Daara bu doo faa dem.
Ba léegi maa ngi fay dem.
Daara dee ko romb rek.
Waaw.
Dee lomb daara ji rek yow.
Alaaji.
Daara moom bu ko kii.
Daara de bu soobee Yàlla dinaa ko taxawal sax. Internat.
Non, loolu moom boo loolu moom munta ne.
Internat.
Mënoo taxawal daara.
Yàlla xam ne dinaa ko taxawal.
Yow mi.
Waaw.
Assane Mesere daaray Assane Mesere.
Daanaka sotti na sax.
Ah Assane ngeen loolu foofu rek mu ko nëbb xanaa nëbb nga ma sa bopp.
Après dinañ ci wax bu noppee.
Ah.
Waaw.
Ku la tabaxal daara ji?
Non, tabaxaguñ ko.
Ah, tabaxaguñ ko, da nga koo war a tabax.
Mébét.
Ah, na mébét. Ok.
Sa mébét jëmale ko feneen fu di daara.
Aywa.